Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaare, dina ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal mboolem xalif généraux ci réew mi yëpp, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiix, di ko sant ci kàttan gi ñu kàttan ba ñu mën a toog di fàttali sunu bopp, di leen fàttali, di ko ñaan mu def ñu dégg ak topp.
يؤمنون
Mu mel ni tey dañoo ñëw ci guddi goo xam ni guddi gu barkeel la,
هدى من ربهم وأولئك
doon guddi goo xam ni guddi gu màgg la, guddi gu jare dundal, ak bis bi nga xam it moo ci toppam, muy bis bi nga xam ni mooy bisu 27 ci weeru rajab.
كفروا أنذرتهم
Tey nag ñu bëgg cee ñëw indi ci li nga xam ni mooy ay fàttali suñu diggante. Mu mel ni kat guddi gi bari nañ xew-xew,
قلوبهم وعلى
muy leelatu Isra wal Mi'raj.
وعلى أبصيرهم
Ba tey it ñu di ko màggale fi nga xam ne it ca Tuuba ak ci gox yu bari, muy Kazu Rajab gi,
ولهم ومن الناس يقول آمنا
ngir li ci nekk ci ay ngëneel. Mel ni xew-xew biñ ci bëgg indi nag mooy bi nga xam ni kéemaan la bu sunu borom dogal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
يخادعون الله
reñaan loo ko mu jóge ci fi nga xam ni mooy Màkka, kama qaala allahu taala: subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid haram ila masjid aqsa allazi barakna xawla li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir.
أنفسهم مرضا
Sunu borom mi nga xam ni kat mooy ki maajloo ki nga xam ne mooy ngeen ñi min def sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni moo ànd ak Jibril
لهم لا في الأرض قالوا
ak fañ ko jaarale, doon loo xam ne boroom xam-xam yu màgg indi nañ ci ay leeral,
إنهم
indi nañ ci ay nettali, ay riwaayaat
ولكن لا يشعرون.
yoo xam ne it ay ahadis la, alxuraan tamit dikke na ci, lu ci mel ay bi ma jàng léegi.
كما آمن
Mu doon loo xam it ay njàngat da ci am,
كما آمن
ndax kat ba mu amee it ci li nga xam ni ci guddi googu la ci xew,
آمن السفهاء
sunu borom ba mu woo yonent saa sallam ak fa mu ko jaare ak la mu ko won, ànd ak Jibril ak Buraaq dem ba nga xam ni Jibril mënatu la dem, yonent bi saa sallam demal boppam, sunu borom won ko ay ayaat li nuriyahu min ayatina,
وإذا لقوا آمنا
màndar googu nga xam ni ay kéemaan la yu yéemu, ay kéemtaan yoo xam ni day firndeel kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala.
معكم
Waaye loolu it ba ci yonent bi saa sallam jógee it, waa Quraysh ñu bari daan nañ ko weddi, gëmuñu ko woon.
معكم
Am ñu daan wax ni ay gént la, ay borom xam-xam dàq nañ loolu, xam-xam dàq na loolu, ndax ci jëhran ci yàqasa ci la demee ci sagoom, du woon ay gént, ndax bu doon ay gént duñ ko weddi,
بهم الضلالة بالهدى
waaye dëgg gi mu doon dëgg tax dañuy weddi ko. Loolu borom xam-xam yi dëppoo nañ ci.
تجارتهم وما
Boo demee ci mooy bi Sëñ Tuubaa mi ngi wax ne qad baati yasri min baadi tuhri mu dima bishri fii lambiyaay sura lamini maa lamini fawqa lamini li lasfiya.
للذي ما أضاء
Ku loolu ba ñu àndee yoon saa salaam, ba mu àndee ki nga xam ne Jibril yi ci kaw buraaq,
ذهب الله بنورهم
dem na ba Jibril won ko li nga xam ni moo di ay laafam,
وتركهم في
laaf yi nga xam ni tolloon ci li nga xam ni mooy 600 laaf yoo xam ni neen bu ko Jibril firee daanaka sa ba dootu da jarulu ay laafam,
فهم لا
ngir màgg gi màgg ak rëy gi mu rëy ak ni ko sunu borom bindee.
من السماء
Loolu daanaka bu ñu demee sooratu naaj bi tamit sunu borom daanaka fa wax summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa.
رابعهم في آذان من الصواعق حذر
Mel ni xadis yi dëkk na ci yoo xam ni yoon saa sa moo ko nettali boppam. Am na ay riwaayaat, am na ñoo xam ne boo fa demee mu gën a yaatu, waaye ñu dippee ci benn ku ci mel ni Ibn Abbas dikk na ci,
محيط يخطف أبصارهم
ak Abul Habba dikk na ci. Waaye la ñuy nettali rek ci liñ bëgg dikk as lëf barkeloo ko ci guddi gi.
عليهم قاموا شاء الله لذهب وأبصيرهم الله على شيء قدير.
Mu Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni kat ki nga xam ne moo ko dikkee di Jibril, ba mu dikkat këram la newoon, waaye li nga xam ne mooy toiture bi wala saqf bi mooy li nga xam ne moo tiim kër gi, plafond bi,
اعبدوا ربكم خلقكم والذين من
nee na daa mel lu tijjeeku. Tijji gi mu tijjeeku nag, li nga xam ne malak bi suñu borom yebal moo yëkki ci moom. Ba mu yëkkee si moom it, bu mu nuyu ko it,
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء
la mu njëkk def moo di ubbi dënnam. Te ba muy ubbi dënnam it mu ngi yor ndab loo xam ni
من السماء
tasu mooy ndab loo xam ni min zahabin, ci wurus lañ ko defaree,
أخرج من الثمرات رزقا
mu fees dellek ngëm, mu jël xol bi def ko ci,
تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
waaye nag daal di koy delloowaat ci moom. Ba mu jàpp ci moom it,
وإن
nee na am na ndaamaar goo xam ne aw waruwaay goo xam ne dikk na ko,
مما نزلنا على
doon waruwaay woo xam ne it wu rafet la, weex tàll, ëpp na mbaam, waaye nag du barke la it,
بسورة مثله شهداءكم
gaaw lool it. Ci la daal di war ànd ak Jibril,
شهداءكم
mooy firnde waxu sunu borom boobu di subhaana lazi asra bi abdihi laylan min masjidil haram. Te loolu lépp mi ngi xew ci benn guddi,
لم تفعلوا ولن
ndax su lu ko sunu borom naroon foofu kat, ku amul ngëm-ngëm sa xel du ko àttan.
النار التي
Ba tax ñu bari ci ñi nga xam ni ñooy waa Quraysh gëmuñu ko woon.
والحجارة أعدت للكافرين.
Ba Abubakar Siddiq sax fa la jëlee turam googu, ndax yoon saa sa bu mu xëyee ba ñëw nettali ko, bañ ko waxee Abubakar naa ko sa waa ji kat ay jinne yi ko feeñoo, mi ngi wax yu kenn xamut.
آمنوا
Abubakar da ko dafa gën a yokk ngëmam, ñu tuddee ko as-Siddiq, li annahu saddaqa kulla ma axbara nabi sallallahu alayhi wa sallam sabihat laylat isra wal mi'raj, amu ci sikk sàkk.
تجري من تحتها ما رزقوا من ثمرة
Jibril mu ne ma ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ma ànd ak Jibril ak fi ñu sunu moom jaarale lépp ba ci bayti maqdis, ñu àndi yéeg ci fa nga xam ne mooy asamaanu benneel gi njëkk gi nga xam ne moo tiim àdduna.
وأتوا به متشابها
Jibril daal di nuyoo,
فيها أزواج مطهرة
ba mu nuyoo it ñu ne ko, ñu fay ko, ne ko kaw kana, mu ne mën a Jibril. Ñu ne ko koo àndal,
الله لا يستحيي أن يضرب
mu ne maa ngi ànd ak Muhammad. Ñu ne ko Muhammad bi Yàlla yónni, ñu ne ko waaw, ñu daal di koy tijjil.
فما فوقها فأما الذين فيعلمون
Jibril dugg nuyoo saafonte, malaaka bi nuyu Muhammad. Yonent bi mu ne ma gis jëmm ju toog,
من ربهم.
wetu ndeyjooram am na lu ñuul
أما الذين كفروا
luy jooy, luy ree, ngeen baal ma.
ماذا أراد
Côté càmmoñam am lu ñuul la fa féete, lu fa toog, boo ko xoolee muy jooy.
يضل به
Jibril ne kii de mooy sa baay Adam.
كثيرا يضل
Jibril nuyu Adam, yonent bi nuyu Adam, Adam fay ko saafonteeg moom, ne ko marhaban
الفاسقين. الذين ينقضون
bil ibn as-salih wa nabi salih, dalal ko.
من بعد ميثاقه ويقطعون
Jibril day xamal ko ni li ci wetu ndeyjooram kat mooy waa àjjana, mooy kooku di ree.
أن
Lu ñu li ci wetu càmmoñam tey jooy it waa sawara la.
ويقطعون به أن يوصل يفسدون في الأرض
Bañ jógee foofu it ñu daal di jëm asmaanu ñaareel.
أولئك هم
Ba ñu demee Jibril sàkku ñu tijjil ko it, malaaka laaj ko woon yow la kan, mu ne ko mën a Jibril.
كيف تكفرون أمواتا
Mu ne ko koo àndal, mu ne ko maa ngi ànd ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
ثم يميتكم
Mu ne ko ndax Muhammad bi Yàlla yónni la? Mu ne ko waa moom la.
إليه ترجعون.
Mu tijji ko, ñu def la ñu defante woon saafonte.
خلق لكم ما
Ci ñaari asamaan boobu it fa la fekk ñaari jëmm,
ثم استوى
muy Seydina Isa ak ki nga xam ne mooy Seydina Yaxya, mu doon ñaari yont yoo xam ni dañoo bokk deret.
سواهن فسواهن سبع سماوات
Jibril nuyu leen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu leen, ñu fay ko.
عليم.
Ñoom it ñu wax ko marhaban bil axil as-saalih wa nabi saalih, ñu siyaaru ko am ci moom cofeel.
الملائكة جاعل في الأرض
Jibril ànd ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jëm ci asmaani ñetteel,
فيها من
ñu def la ñu defoon, nuyoo, saaku ñu tëjil leen ak laaj yéen ñeen laaj. Bañ demee asmaani ñetteel
بحمدك ونقدس.
fekk fa yonent bi nga xam ne mooy Idris alayhi salaatu wasalaam,
إني أعلم لا تعلمون.
Mu présenté ko nabi, yonent bi saa salaam ziar ko, nañu yoon nuyoonte saafonte, jóge fa dem fi nga xam ni kat mooy asamaanu ñeenteel.
وعلم آدم عرضهم على الملائكة
Ba ñëw ba ci asamaanu ñeenteel it saaku ñu tijji leen lañ jot a jaar ci asamaan yi lañ leen la jot a laaj asamaan jiitu yëpp ñu laajal leen ko.
ثم عرضهم على أنبئوني
Njëkk ñu leen tijjil, ba ñu tijjee fekk fa yonti Yàlla ki nga xam ni moom mooy yonti Yàlla Yuusufa alayhi salaatu wasalaam.
هؤلاء صادقين.
Mu ne Muhammad ki mooy Yuusufa.
قالوا سبحانك لا لنا إلا ما علمتنا
Muhammad nuyu ko, ñu nuyu ko, Yuusufa nuyu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, saafonte, jóge fa jëm ci asamaan ja ca topp,
أنت العليم الحكيم.
muy asamaanu juróomeel.
قال يا آدم
Asamaan juróomeel bañ fekkee ki nga xam ne lañ fa fekk mooy yonti Yàlla Haarun di rakk Seydina Musa.
فلما
Buñ ko ziyaarante ak la fa xew, ñu jóge fa dem ci asamaan juróom-benneel.
بأسمائهم قال
Foofee nag lañu fekk ki nga xam ni mooy yonti Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam.
أقل لكم إني
Ba mu saafanteeg moom, yonti bi ne ma saafanteeg moom ak Jibril yëpp ñu nuyonte.
السماوات وأعلم ما وما كنتم.
Musa am mbégte lool. Waaye nag ba may dem sax Musa gis nañ ko mel kuy jooy. Waaye laajees na ko, mu ne ndeysaan yonent bii day sama ginnaaw lañ ko yónni.
اسجدوا لآدم
Mu doon ko xam ne aw xeetam ñi ci ëpp dañuy dugg àjjana, maanaam aw xeetam li dugg ci xeetam àjjana, sama xeet duñ ko dugg àjjana. Musa am ci moom cofe lool.
وقلنا
Bu jógee ci juróom benn asamaan soosu daal dem ci juróom-ñaari asamaan, ña nga fa fekk ki nga xam ni mooy Seydina Ibrahim alayhi salaatu wasalaam.
زوجك الجنة شئتما
Jibril ne ko nag haza abuk Ibrahim, ki mooy sa baay ab Ibrahim.
شئتما ولا هذه الشجرة
Yónni saa sa nuyu Ibrahim, Ibrahim yi tamit nuyu ko, dala ko marhaban bil ibn as-salih wa nabi salih, ñu saafonte.
فأزلهما الشيطان عنها
Bañ jege jeexal li nga xam ni mooy juróom-ñaareelu asamaan soose, ca lañ jëm na fi nga xam ne mooy nag sidratu muntaha,
لبعض عدو
di bërëb bu yéeme, di bërëb bu yéeme, di bërëb bu yéeme.
مستقر
Sidratu muntaha googee
إلى حين.
fa la nga xam ne yoon saa sa bañ demee fa la fekk ñeenti dex.
آدم من ربه
Nee na dex yo ma fa fekk it ñaar yaa ngi ci biir, waaye yeneen ñaar ngi ci biti.
إنه هو التواب الرحيم.
Mu laajte fii fana, Jibril ne ko fii mooy sidratu muntaha.
اهبطوا منها جميعا
Ndax yeggam fa yegg kat nee nañ ba mu yegg sax dafa dégg ak bu rëdd ni big di rëddee ci li nga xam ne mooy lawhul mahfuus, ni xalima gi di ci bindee.
تبع لا خوف عليهم ولا يحزنون.
Ndax kat dañuy wax ni mu ne foofu la ko sunu borom daal di dindee kiiraay gi nga xam ne mooy kiiraayu noppam bu mu mën a dégg kàddu sunu borom, waaye dina ko kiiraay gi nga xam ni moo nekk ci xolam ba mu mën a gis sunu borom ci bët gis-gisu xol.
والذين كفروا وكذبوا أصحاب يا بني إسرائيل اذكروا
Sunu borom defal ko jagleel ko loole. Jibril ne ko kat dex yi kat ñaari ci biir
عليكم
ci dexu àjjana yi lañ bokk,
بعهدي
waaye ñaari ci biti kat benn bi naxru furaat la, benn bi naxru niil, maanaam dexu niil ak dexu furaat.
وآمنوا بما
Mu doon ay kéemaan lool.
مصدقا لما
Waaye ba ñu ziyaare si foofu nga xam ni mooy sidratu muntaha, yomte neen ma yéeg.
كافر ولا تشتروا بآياتي
Ba ma demee it fi nga xam ne ba ma fa jógee maa ngi egg fi ñu naan baytu maamur,
ولا
muy bërëb bu yemee moom it. Mu laaj Jibril nee ko fii fana, Jibril nekk fii mooy baytu maamur.
ثمنا فاتقون.
Bis bu nekk lu tolloog 110 000 malaaka, 70,000, maanaam 70 000 malaaka dinañ fi dugg bis bu set, te ku ci génn dootoo fi dikkati.
الحق وتكتموا وأقيموا الصلاة والزكاة
Muy bërëb bu yéeme. Yonent bi saa salaam mu ne ma toog am ñetti ndab yu dikk, ndab yoo xam ne benn baa ngi def sàngara,
أتأمرون بالبر
benn baa ngi def li nga xam ne mooy soow, beneen bi it mi ngi def li nga xam ne mooy lem.
وتنفسكم الكتاب
Waaye nag moom mu tànn bi nga xam ne moo am soow mi. Ci la ko Jibril nag haasihi yaani fitratuk wa fitratu ummatik, lii de moom mooy sa melokaan ak sa melokaanu xeet.
بالصبر إلا على الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم
Bu ñu juddoo nii lañuy mel, seen melokaan bu njëkk. Bu doonaat kéemaan bu mag a mag.
إليه راجعون.
Waaye ba mu jógee foofu yi jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala,
بني
mu Mu doonaat kéemaan gu mag goo xam ni foofu moom Jibril new fa, moo Yonent bi saa sallam kese kese. Yonent saa sallam nuyoon attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, tayyibaatu salawaatu lillah, assalaamu alayka ayyuhan nabi la ko sunu borom fayee, wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yonent ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Sunu borom foofu la ko joxee julli yi nga xam ni jaarale ko ci Jibril da koo jox, mu julli juróom gi ñuy julli. Waaye ba mu ko xëy jox nag mi ngi tollu ci 50,000, 50 prières par jour. Ba loolu amee it, Yonent bi saa salaam ba mu fa jógee di wàcc, nee na wàcc naa ba ci juróom benn asamaan, fekk fa ki nga xam ne moom mooy Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam. Seydina Moussa nii ma nee ma loolu suñu borom jox, man ko jox na ma 50,000, 50 julli par bis. Moussa ne ko ah, loolu dina dis ci saw xeet de, dina dis ci jom ñi, ndax man la Yàlla njëkk yónni, te xam naa doomu aadama yi seen yitte, rawte ñi nga xam ne kat ñooy ban Israël yi nga xam ne yoroon naa leen, taroon nañ lool sax, te ngaa dem sunu borom wàññi la ko, ñaan ko ndax mu woyof ci ñoom. Bu yonent bi demee sàkku sunu borom woyofal ko ko, sunu borom woyofal ko ko, tegg fukk ya. Mu ñëwaat ci Moussa, Moussa waxaat ko loole. Kon mu di ko jaabante di ko def, sunu borom di ko teggil ba mu des juróomi julli. Ci la ko Seydina Moussa nee kat te ngaa dem wàññiwaatal ko, ndax man Yàlla la Yàlla njëkk yónni, te xeet bi xam naa seeni yitte moom mën na leen gàllankoor ba duñ ko matale, te ngaa dem sa borom wàññi la ko, te man yónni woon nañ ma ci ban Israël, te xam naa doomu aadama seeni yitte. Yón saa sam ne ko nag sa'altu rabbi hatta stahyaytu minhu, maa doon laaj sama borom bu mujj dama am kersa. Kon nag juróom julli yooyu la ëndaale, te loolu daal nag mi ngi ko ëndaale ci guddi gi nga xam ni mooy guddi gi ñu ne. Mu doon loo xam ni it kéemaan gu mag la bu jar a bàyyi xel. Kon julli it war nañ ko fonk ngir li ko li mu doon farata ci ñun, war nañ ko fonk ngir li ko suñu borom fonk, waaye nag war nañ ko fonk ngir li mu jaar ci suñu yonent. Julli yooyu la yoon saa sam indi, dégg kàddu gu ko woo ne ko jox naa la samay farata, na ngeen ko waajal. Kon nag yonent saa salaam nag ba mu dikkee li la nettali, bu mu ko nettali ñu bari gëmuñu ko ci ñi nga xam ne ñoo Quraysh, di ko jàppee ni dafa ay rab, ay rab a ko jàpp, ndax seen xel attanul ab guddi mu dox fi nga xam mooy Màkka ba fi nga xam mooy Baytu Maqdis, yéeg ci ay asamaan wàccaat ay lam fa gis. Kon nag doon loo xam ne suñu borom dëggal na ko ci li nga xam ne mooy alquran karim. Ci boo demee soota naaj bi tamit dikk na fa, am na lu mu ci nettali. Kon ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu def ñu dégg ak topp bi jaahi seydi salaat ali xayri salawaati. Kon nag mbokk yi, loolu lañu bëggoon indi rek di ko baaxee. Xëy na bu jëm ba baax sawaat yi gëstu yeneen téere yi ko gën a indi mu gën a yaatu, lu ci mel al Israa wal Mi'raaj, wala ku ko tàppee xëy na ci Google tamit mu den la ko génn mu gën a yaatu it, xëy na mooy gën a yaatu tamit mooy gën a leer. Ñu ngi leen ñaan ak jàmm ak tawfiq ak taysiir bi jaahi seydi saadaati ali xayri salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.